Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple, nekke Golf en face cité Alioune Sow ci croisement Béthio. Numéro téléphone am di 77 376 31 52, 77 376 31 52. Moo leen di may seen émission préférée.
Am solo, waaye rek ñu duggaat ak Oustaz ci beneen question boo xamante ne actualité la jamono ji mu taxaw ci réew mi, ci doomu Sénégal bi nga xamante ne dafa am natt boo xamante ne dal na ko nag, waaye mu jugee ci li nga xamante ni moo di organisation Miss yi nga xamante ni moom la ñuy organiser fii ci Sénégal. Ndaw soosu nag génn def sortie di xam ne nag dañu ko violé, ëmbal ko, te ñi ko def xamuloon, waaye bi ñu ci defee li nga xamante ne moo di ay gëstu, ay naar yi nga xamante ne ñoom lañu daan yóbbu ci rencontre yooyu noonu ñoo jëf-jëf jooju. Taxawaay boobu loolu di am ci ay doomu Sénégal ñu leen yóbbu di leen présenter ay Miss ba loolu du ci am. Oustaz, lan ngay développé ci loolu?
Waaw, man bu doon man la, duma ca dem, duma ca dem, parce que dafa am loo xam ne dem di ko fekkee, naar dafa saay-saay. Am na naar yoo xam ne dañu saay-saay, parce que du ñu jëlee fii sénégalais yóbbu ko foofu ci noonu. Suñu ne rafet na rek wala jongama na rek, ñu jéem ci dara. Am na loo xam ne jaru ko. Da ngay toog liggéey, doyloo Yàlla, Yàlla ànd ak yow, nga am li nga bëgg. Mais kantaa nga dem nag topp ay naar wala nga topp ay sénégalais wala nga topp ay malien ba jëlee fa ëmb ñëw, léegi da ana loo doon uuti? Li nga doon uuti jaru ko. Li nga doon uuti itam ak li nga am du benn. Kon nag li gën rek mooy moytu. Kenn ku nekk na moytu. Gis nga, nit dafa am dignité, nit dafa am dignité. Dignité boobule, waxtu woo ko dindee ci sa bopp, deseetoo dara. Waxtu woo dindee dignité bi sa bopp, deseetoo dara. Donc kon dignité boobu nga xam ne nit ki am na ko, personnalité bi nga xam ne nit ki am na ko, mais bu mu ko indigné, bu mu ko dindi mukk ci àdduna, parce que xaalis jaru ko, xaalis jaru ko. Te gis nga, da nga dem topp nit mu jël alal jox la, lam bëgg mu am ko ci yow, nga defe ne fa lay yem, Yàlla indi ëmb. Su Yàlla indi ëmb nag, aha, jeex na. Léegi ki nga xam ne dafa defe woon miis, Yàlla dogal mu ëmb ca. Léegi ba ci ëmb ba amee, léegi ana miis ba? Anamu? Du ca amul njëriñ, amul njëriñ. Nit dafa war a seet li mu war a dugg ak lu mu warul dugg. Loo war a dugg nga dugg ca, loo warta dugg nga bàyyi ko. Loolu mooy nit. Waaye rek dañuy def Miss Sénégal, Miss Mauritanie, Miss Mali, Miss nangam, nga ne dinaa dem bokk. Mais kaay, pour nga doon Miss, ah, du doon caaxaan de. Pour nga doon Miss, da ngay nangu dara. Xanaa xamoo bari na kuñ ne kii Miss la, am na ñu ko dàq. Ña ko dàq dañoo lànk lam bëgg, dañ ko lànk. Mais bari na kuñ naan Miss la, wallahi ñi ñu bàyyee ko dàq. Waaye moom dafa nangu ak mbon, nangu ak caay-caay, nangu ak lu kenn xamul, ñu jox ko ko. Ñee ko lànk, ñu xañ leen ko. Sénégal ak benn réew a ci yam. Lépp loo fi uut, da ngay nangoo joxe sa bopp, ñu nangu la koo jox. Nga lànk ne doo joxe sa bopp, ñu xañ la ko, jox ko ku ko nangu. Loolu moom fu ne la, ci njàngum école meeg ci lépp daal. Waaw, léegi nag soo ko bañee doo dem, dañ lay xañ. Mais ñu xañ la, nga dem ak sa dignité, dem ak sa personnalité, moo gën, moo gën fuuf.
Te am na loo xam ne bu fekkee ne dangaa nangu ñu may la ko, ñu jox la ko, waaye nañ la ko joxee baaxul. Bés boo xëyee ci liggéey boobu, bés boo ci xëyee rek, yaa ngi fàttale ko nanga ko amee. Sa fàttale ko ni nga ko amee mu ngi teew. Nit day am amin bu rafet, am amin bu am dignité, am amin bu am personnalité. Dina tax amin booba ku ñëw yemal fee, taxawal fee, jaaral ne, taxawal ba ma pare. Looloo la koy may. Li tax nag du la ko may mooy da ngay ragal ne xam na ko ba doo wóolu dal ci kawam. Mais bu dee amin bu sell, jeex na, jeex na, amul leneen. Da ngay tranquille. Donc nañu dal rek. Gis nga nit, dinaa la wax leen ne bëgg Bàmba, nit li mu war a am ëllëg ak kañ lay dee xamu ko. Nit lan la war a am ëllëg ak nit kañ lay dee xamu ko. Da ngay dox rek ba suuf sàngam, ba yegg suuf sàngam rek nga yemb. Da ngay xëy am am bam yàgg nga ñàkk. Doxalinu Yàlla la. Kon donc yow awal ca yoon wa nga war a aw, doxal li nga war a dox, ti bàyyi ak Yàlla li ci des.
Waaw oustaz, est-ce que lii di miis tamit l'islam bàyyi woon na xel ci araam gi ak dagan gi? Est-ce que l'islam indi na ko?
Mais miis, xam nga miis ay caaxaan la rek. Parce que jigéen génn solu wanewu ba ñu ne ko yaa fi gën a rafet, loolu amul fenn. Loolu bakken rek ko indi, tubaab bee ko indi, ñu daldi adopté wu ci tubaab bi. Mais li charia indi mooy jigéen daal na mel na mu war a mel, toog ci këram ba nga xam ne ku ñëw fekk ko fa. Waaye jigéen juy taxawaalu, jigéen juy def miis, jigéen juy def nangam, loolu affaire tubaab bi la, mais du diine, du diine, tubaab la. Tubaab nag lépp lu mu def, soo ko seetee, ña cay bokk ñaare duñ doon ay tubaab.
Lu leer.
Boo ko seetee, ña cay bokk ñaare duñ doon ay tubaab, ay nit, parce que xam ne ni nit ku ñuul da ngay waaru. Bëgg na xaalis, bëgg na yaa siiw, bëgg na daraja, bëgg na yëkkatiku, yooyu yëpp bëgg na ko. Mais ñoom ñun, gis nga ñun tubaab bu solee solam du ñaaw ci yow, parce que colam la. Mais nit ku ñuul bu solee solu tubaab du rafet ci yow. Kon ku ne na yem ci aw wàllam rek. Ne nit ku ñuul yem ci wàllam, nit ku weex yem ci wàllam. Su ko defee nag jàmm am. Waaye nga nu mu tudd, nga jël cër boo xam ne du sa cër, daf lay gaañ, daf lay gaañ.
Bu la ci natt dooree, ndax di nga neex a plaider wala ba la ñu neex a taxaw pour dimbali la? Parce que ni nga ko waxee rek, mbiru àdduna la, mbiru bakkan la, ba ndogal fekk la ca loolu naka.
Ah, ba tey danañ la mën a plaider. Kooku dara nekku ci, danañ la plaider. Parce que buñ la plaider wul nga dee ci kaso bi.
Dëgg.
Waaw, da ngay sonni. Mais bëri na ku ut avocat ti la mu nekk, mais baaxul, baaxul. Mais nag bëgg na cee génn, waaye bañoon koo def, nekkoon ci mbaax moo gën loolu. Soo demee nag ba dugg ci la ngay def, da ngay wut avocat mu laayil la, ñu bàyyi la nga génn. Waaye boo génnee nag, ñu seetaan la ba xam nooy def. Ah.
Mayaat la deuxième chance.
Ah, ba xam ndax da ngay bàyyi li nga doon def wala boog da ngay def li nga doon def. Da ngay bàyyi li nga doon def wala da ngay continuer li nga doon def. Danañ la plaider, danañ la bàyyi. Léegi nag dañ la seetaan. Suñ la seetaanee nga bàyyi la nga doon def, wuut yoonu mbaax. Ba tey kenn baaxagul na, ba tey kenn baaxagul. Ñu ngi ci ihdina siraatal mustaqima rek. Ci ngay sax ba dee, du tax nga am ko. Ihdina siraatal mustaqima rek, ihdina siraatal mustaqima rek, ba nga xëy dee.
Waabu rabbaka xataa yatiyakal yaqin. Soo dee nag, su la Yàlla ne yoon wi nga awoon baax na, alhamdulillah. Su ne la yoon wa nga awoon baaxul, nga yaakaar ko, alhamdulillah. Loolu rek mooy àdduna. Su ko defee, tënku ci mbaaxu Yàlla, tënku ci ndigalu Yàlla moo gën li ci des. Soo ci jógee rek nga.
Alors yow Oustaz, wax nga ko, mais organisation yooyu nga xam ni moom lañ, organisation yu mel noonu nga xam ne ñu ngi koy faral di ko nemmeeku ci réew mi tamit, bu ñu demee ba nga xam ne vraiment xale yu jigéen yi ciy bokk dañuy nekk ay victimes, ñu leen di def li ñuy wax ay chantage sexuel wala di leen proposer loo xam ne tamit ñoom sañuñ ko bañ ngir jaay seen bopp ak yu demee noonu, ndax gisoo ni vraiment jot na quand même ak fi dëkk bi toll ak culture bi nga xam ne am na ko, organisation yu mel noonu ñu bàyyi leen xale yi di ci impliqué wu ba am loo xam ne aussi da leen koy poussé ñu def ko ci seen dund?
Loolu mënuñu ko bàyyi. Ña koy def ak ña ñu koy def, mënuñu leen bàyyi. Ki koy def am na lum ci am, kañ koy defloo am na lum cay am. Kon nuñ koy bàyyee te amuñ leneen?
Gagnant gagnant.
Amuñ leneen. Gis nga fi mu toll, bàyyi nangam jarul wax. Congaan doo ko dégg mukk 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 mukk. Nit ñi dañoo xamatul fu ñu jëm, dañoo tërërëri. Maa la ko wax de, nit ñi xamuñu fu ñu jëm de, dañoo màmm. Nit nag bu demee ba xamatul fu mu jëm, di tërërëri, da nga koy seetaan. Mais da nga koy seetaan. Am na loo xam ne bu ko nit ki xamul, xamu ko, mais bu ko xamee xam na ko. Mais yow yaa gën a xam ne ndaw si li muy dugg baaxul, ñu koy organiser, li ñuy organiser baaxul, li ñuy def dara baaxu ci, ba pare ci ñu ngi koy def. Dañuy nëbb nit ñi la ca biir, di génne li ci biti. Mais ku xamoon la ca biir doo ci dugg, doo ci dugg mukk. Mais dañ la koy nëbb ba nga dugg ba ca biir, ñu doog koo génne. Affaire la yoo xam ne il faut rek ñu nekk nit ñu nitee, di bëgg lu baax, di bàyyi lu bon. Loolu moo ñuy arrangé. Mais daal gannaaw amuma, dama sonn, dama jaaxle, dama amul fu ma jëm. Ay luy loolu? Mais ñëpp a yem. Xanaa xamuloo ne bari na nit ñoo xam ne, bari na koo xam ne yaa ko tëni fuuf ci am amu àdduna, moo la gën fuuf ci ngor.
Dëgg la.
Moo la gën fuuf ci ngor. Mais alal du dara. Xoolal nga am 20,000 wala 30,000 wala 40,000 yoo xam ne na nga ko amee baaxul, ba ba muy jeex, waxtu woo génne jox bon bi mu jëndi, ba ba muy jeex action.
Dëgg la.
Ba ba muy jeex rek action. Ni nga ko amee rek kay dikk, ni nga ko amee rek muy dikk. Mais su amin ba rafetee, laa ilaha illallah, boo koy joxe sax da ngay yëg ne li may joxe benn affaire la. Su amin ba ñaawee, da ngay naqadi deret, da ngay mën a kaas, da ngay xul pour rek nit ñi bañ a yegg sa kaw. Yooyu yëpp day am, c'est ça.
Yow Oustaz, pour appuyer la, wax nga ko, mais ñi nga xam ne ñoo ko organisé ay doomu Sénégal lañ, ay jigéen tamit jiite ko. Alors wax nga ko, xale yi ciy dugg du ñu xam vraiment li nga xam ne mooy réalité bi nekk ci biir. Mais ndax xale yi nga xam ne vraiment bëgg a def seen liggéey wala am choix ci li nga xam ne mooy miss ak yu demee noonu, dugg ci ndogal dal leen ci tamit, wax dëgg Yàlla am na responsabilité boo xam ne ñoom am nañ ko ci, surtout aussi koo xam ne dafa ni dañ ko violé te neexu ko, loolu lan moo ci responsabilité ki ko organisé aussi?
Ma ne amuñu responsabilité benn, ñoo yem rek.
Ki ne viol, dañ ma violé.
Dañ maa violé.
Ak ki organisé.
Ak ki organisé moo gën a xam li ci biir. Bàyyi leen waxi caaxaan. Ñoom jigéen ñi ñoo gën a xam li ci biir. Góor ñi xam li ci biir. Ak góor ak jigéen bu ñuy daje, te góor li mu yor jigéen xam na ko, jigéen li mu yor góor xam na ko. Kenn ku ne xam nga li sa morom yor, ti yaa ngi ko bëgg ba doo ànd ak sa sago. Ngeen àndandoo wéet ne da ngeen def miis, mais kan nangu nga tëddee ko, dana nangu nga def ko miis.
Mais ka bañ nga tëdde ko du ko nangu.
Mais kuñ drogué, yaa oustaz, koo xam ne dafa ni dama am doom d'une façon boo xam ne neexuma parce que dañ ma drogué ma yegg sama kaw te yëguma ko.
Boo fekkee ne dañ koo doroge, su toogoon seen kër kenn du ko doroge. Su yemoon fa ko Yàlla yemloo kenn du ko doroge. Waqar na fii buyutikunna wala tabaraj na tabarajal jaahiliyatil uulee, wala tabaraj na tabarajal jaahiliyatil uulee. Su ñu yemoon fa ñu war a yem, danañ ko fekk doroge.
Suite hôtel sax.
Ah.
Ci suite hôtel.
Voilà, mais kenn du la doroge. Mais yow nga dem topp ay neex-neex, topp ay laalaa, topp ay lii lii ba ñu waaye yow yaa ko tey nga naan lan.
Léegi yaa oustaz, macha Allah, léegi kon xale bi nga xam ne nag dana ci soso wala xale bi nga xam ne sosoo nañ ci, waxuñu ci cadre ndaw si, waaye d'une manière générale, xale boo xam ni dafa juddoo ci viol moom, ndax atte tamit ku juddoo ci njaalo la mooy atte gi wala?
Ah, benn la, benn la rek, benn la rek. Kii dañ koo violé, kii dañ koo njaalo, benn la rek. Du donn dara, dërëm du ko donn dërëm, waaye duñ ko def dara, dara duñ ko ko def. Ndax moom ba ñuy naan seen yëf juddoogul, ba ñuy def seen yëf juddoogul. Ah, bañ defee ba pare ca la doog a juddu. Ah, yoonam nekku ci. Mais nag du donn dara, du donn ku góor ki, dërëm du ko donn ci moom, ku góor ki du ko donn. Ma wax la leen nag, doomu njaalo du donn, duñ ko donn.
Kenn du ko doon.
Déedéet, doomu njaalo baay bi du ko donn, moom it du donn baay bi. Ñoo yem, ñoo yem, kenn du doon sa morom. Mais nag doomu njaalo dana doon ndeyam, dana donn ndeyam, waaw, mais baayam du ko donn, waaw. Dana doon ni jëkkëram, bu dee jigéen la am na jëkkër, dana doon jëkkëram. Mais paa bii ak sikkimam bii moog liir bii séquñ dara, dafa saay-saay.
Pour génn si boobu bëgg Bamba, yaa oustaz, am na beneen responsabilité boo xam ne jaadu na aussi nga yëkkati sa kàddu, parce que yenn organisation yi tamit daanaka du ñu mel ni man, maanaam ñi fay dem la plupart dañuy nekk ñoo xam ne ay borom xaalis lañu, ministre yeeg député yeeg homme d'affaires yu mag yi. Ñoom vraiment la ñuy faral di dégg ci yenn yi, ñoom la ñuy faral di dégg souvent ñu naan def nañu ay ñaawteef lu ci bare bari ci xale yu jigéen yi nga xam ne aussi ñooy yëngatu ci mbiru miss ak yooyu. Ñooñu tamit vraiment lan mooy responsabilité koo xam ne Yàlla may na la teraanga, mais nga wëlbati ko aussi di ko jëmale ci xëy na di chantage xale yeeg di leen def la loo xam ne méngawul vraiment ak diina ak seen aada?
Jigéen ñi, duma dellu gannaaw, duma dañ ci li ma wax. Ku yemoon sa kër kenn du la violé, ku yemoon sa kër kenn du la santas. Mais lu ñuy wut, yow yaa ngi dem kër, bàyyi sa kër, bàyyi sa ndey, bàyyi say mbokk, dem fële bañ santas la. Ah, mais yow buñ la violé yaa tooñ sa bopp, yow yaa tooñ sa. Dangaa war a toog seen kër wala nga toog sa liggéey. Boo doon fayeeku dërëm moo gën nga fayeeku ñaar dërëm. Bi ci des ñi ñu ñëw ci ñi nga xam ne dañu am alal, seen alal li mu leen xiir mooy lu bon. Xam nga Yàlla wax na ne wa qalilun min ibadiya shakur, ñi néew lu néew ci samay jaam ñoo ma sant. Mais moo ko bëggee noonu. Am na koo xam ne bu amoon ay milliards Yàlla soxlawu ko,
Dëgg.
Yàlla soxlawu ci dara dara dara. Waaw, su amoon ay milliards Yàlla soxlawu ko. Moo tax fam ko soxlaa fa la koy def, kii fam ko soxlaa fa la koy def. Waaye bu fekkoonte ne Yàlla soxla na ko, du ko def fu bon. Ba ko Yàlla soxlawul nag la organiser, ñu am ay organisme yoo xam ne dañ koy doxal, lañ cay def seen alal la cay dem. Alal ja nañ ko amee baaxul, ñu def seen alal. Li gën daal mooy jigéen na toog seen kër, waaw, na toog seen kër, na toog seen kër, voilà.
Mais li ñuy faral di Dugg yaa oustaz, ministre diw, parce que bari na ci xale yi léegi, ministre diw moo ma teg li ma nekkee, wala ministre diw wala homme d'affaires diw moo ma teg loo xam ne neexuma. Mu commencé nekk loo xam ne quand même lu bari la, li nga xamee ni vraiment jéggi daayoo lañ ko mën a tuddee évidemment ci ñi nga xamee ne ñoom ñooy ministre yeeg wala député yeeg yooyu. Ban message ngay jëmale ci ñoom vraiment à travers effectivement li nga xamee ne Yàlla may na leen ko ci teraanga?
Waa, xam nga, Yàlla bu la mayee teraanga congaan, te teraanga ji mu la may jëmewu la ko fu jëm, jëmewu la ko ci boppam, da la ko jëme ci seytaane. Bul fàtte ne seytaane ngi fi, bul fàtte ne seytaane ngi fi, ti dafa am wàll. Ki alalam jëm foofu, mais loo ko mënal? Kooku digganteem ak boroomam rek nga koy àtte, ndax moom nga koy bàyyi. Ndaw si nga xam ne itam moom lay jox alal ji, waay waay, bu yemoon seen kër lii du ko fekk. Waaye day jaay muus, di jël ay téléphone, ay enregistré fii, ay dugg fee, ay dugg fële, naa ci am million. Jaru ko, parce que yaa ki nga xam ne yéen lañu jàpp, nga wane sa téléphone, loo ca def, lu mu def nga wane ko, mais yaa ngi weeraal sa bopp. Jigéen jooju jarul xam, góor gi ànd ak jigéen jooju jaruñoo xam. Manoo leen a wax a wax a wax ba ñu bàyyi li ñu nekk, dara nga ci manul, parce que tànn nañ ko ba pare, tànn nañ ko ba pare. Waaye ki juum, boo ko ne bàyyi rek mu bàyyi, boole tuur ay ronkoñam, jéggulu boromam, kii dafa juum. Waaye au waaye waayu bàyyi bu ñu rey, waaye koy wax nii, mais gaayen bi day soob rek. Ah, est-ce que yii dafa xew quoi? Mais nañ dox ba ci kanam, doxal ba nga gudd fan, da nga màgget. Soo làmbatee dañ laa dajal, soo manee dañ laa manal, soo talee dañ laa talal, dootoo man dara. Su boobaa nag Yàlla ne la nag nakamu nakamu taloon nga, manoon nga, yaa ngi doon def, léegi wees na, nakamu nag. Su boobaa nga xool lan mooy doon nakamu. Mais Yàlla kenn du ko fonto. Boo ca tolloo, defar rek, loo juum jéggalu rek, loo juum baalu rek, loolu mooy wareef. Waaye kanta maa ci tollu, maa yor sama xaalis, ku ñëw boo bëggee ma defanteeg yow lii, sama xaalis nii lay demee, bis dina ñëw dootoo am dara, dara doo ko am, dara naada doo ko am. Loo wax nga ne.
Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple, le mythe de sa génération, borom gis-gis bu sori baa ngi nii. Aïssatou Penda Diop dafay seet ci petaaw, seet ci kurus, seet ci alxuraan, ba ci sax jàkkaarloog yow mbaa ci téléphone, lu la neex mu daal di la ciy seetal. Yow mi amee jafe-jafe ci wàllu mystique, def def nekk ci yow, da nga amee cat, rab sonal la, da nga bëgg a sëyi, da nga bëgg a am ay këyit, papier yu leer nañ, ba nga génn sa wërsëg ubbiku, dañu laa tëj, dañu laa yàqal, lépp lu la jaaxal ci sa àdduna, jokkool ak Aïssatou Penda Diop. Ma nga ci Géejawaay Golf, en face cité Aline Sow, ci croisement Béthio. 77 376 31 52. Aïssatou Penda Diop, nee naa la am na ay bague mystique yu doy waar, am na yeneen i càngat yoo xam ne boo ko xasee ba sangoo, jaratul ngay dem fenn. Kooku mooy Aïssatou Penda Diop, la voyante du peuple.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.